Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaay yu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu ne mu ko jukki, daañu dem ca Bawal Ngongom. Xam ngeen ne ma nga nekk ca département bu Bambey. Foofee nag askan wa nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo, seen ak suuf lañ ne dañu ko foqati ci ñoom. Ci loole itam daal ñu ci joxoñ baaraamu tuuma équipe municipale Bafa. Ni ki tey jile ndaje wañ doon amal ca àll boobee nag, jàppale ne gendarmerie moom moo ñëw daal di tas lu ni mel. Leneen ci loo xamante ni dees na ko waxtaanee ci la jotaayu xibaar mu soxal wàllug diine. Autorité catholique yi nag ñu ngi waajal bu baax a baax li nga xam ne moom moo di pèlerinage marial bu Popenguine. Évêque bu Thiès moom monseigneur Benjamin Ndiaye ni ki tey jilee mi ngi doon jano ak monseigneur André Guèye, ni ki tey jilee mi ngi doon jano ak way taskatu xibaar yi ngir daal di amal aw tëralin ci li nga xam ne nag moom moo di programme bi. Tey jile ci jukki bés bi daañu waxtaanee yenn ci ay soxna yoo xamante ni ñoo nga nekk ca diwaan bu Linguère tey yëngu ci lu soxal wàllu ko wuli der. Lu ni mel ñu ngi ko doon ne ci seen ay maam ba suñu jon yàllaay tey ñu ngi wéyal lu ni mel, waaye jafe-jafe bu ñu am bokk na ci ñàkkub jàppale. Daañu waxtaanee wàllu tàggat yaram. Xam ngeen ne ñu ngi waajal bu baax a baax Jeux olympiques de la jeunesse wu Ndakaaru ci atum 2026 la ñuy amal lu ni mel. 30 weer képp dong moom moo ci des. Comité d'organisation bi nag ci la jamono ma ngay def kéem kattan ba lépp daal di yemb, moo xam lu soxal wàllug yenn ci ay jumtuwaay. Am na itam loo xamante ni fédération sénégalaise daal na ci addu, daañu leen ko digtal ci la jotaayu xibaar. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxee la tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Nu ma leen ko junjee woon, daañu wutali ca Bawol Ngongom. Xam ngeen ne ma nga nekk ca département bu Bambey. Foofee itam askan wa fa yeewoo seen ak suuf lañ ne rek dañu ko foqati ci ñoom jox ko ñeneen. Tax na itam joxoñ nañu baaraak moom tuuma équipe municipale ba fa. Tey jile doxub ñaxtu wañ doon amal nag, gendarmerie moom moo mujj tas lu ni mel. Tax na itam askan woowee mer ba futt la ñu def. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye reportage.
Jël lu ëpp 300 hectare joxe ko ci lotissement bi nga xam ne moom lañu nar a dagg ci dëkk bi di Silane ak Mbari, duñ ko bàyyi mu jàll lañu wax.
Dagg suñu suuf def ko ay lotissement jox ko ñeneen, te ñun béykat yi suuf si soof suuf soosu la ñu yaakaar. Ginnaaw ba nga xamante ne état dafa amoon lu mu dogaloon ci ginnaaw muy autoroute à péage bi, suuf si ñu amoon autoroute boobu jël ko, suuf akas tuut li ñu dese ñu ciy dund di ci suturawu. Maire nag fas yéene Ngogom ak ni mu yaatoo mu bay Ngogom ci ginnaaw suuf soosu nga xamante ne moom la askan wi dese, mu ñëw ne da koy dagg di ko jox ñeneen. Askan wi di ci xeex depuis 2 at.
Askan wi taxaw temm ne meeru Ngogom bii da leen bëgg a jaay doole te duñ ko nangu benn.
Barki démb maire ci wàllu boppam la mu waxoon mu ngi ci, nee na doomu aadama bu yeewoo ci Ngogom mënu koo tee dagg suuf si. Looloo taxit mu yebal ay équipe mu ñëw dagg si suuf si. Bañ ko yegee dem nañ ci moom boo arme faaf na faa génn, kon jéyee waroon na am. Loolu nag bi mu amee ñu doon xaar sous préfet bi nga xamante ne moo interdire marche bii génn taxaw ne ginnaaw jéyee dafa waroon a am, man kilifa gi interdire naa ne ñëpp taxaw ba ñu woote waxtaan. Loolu amul, ñun ñu dugal suñu marche mu ne def koy interdire te xamuñu li tax mu interdire.
Xopp nañ leen, tiital nañ leen ci lu ne, wante nee nañ dey dund bàyyi benn yoon lotissement bi jàll.
Ci seen responsabilité la. Ñun waa population Ngogom duñu ko seetaan tey, duñu ko seetaan suba. On ne peut pas nag nous priver de nos droits.
Ñoom nag ñu ngi woo président Diomaye Faye mu def li nga xamante ni mooy gëstu bu xóot ci li jëm ci suuf si ñu joxe.
Égal kilifa yi nga xamante ne mu ñooy doog a jël nguur gi, nga xamante ne jooy nañu ci problème mu Ndengeleer, suñu problème mu Ngogom bii lañ am. Bassirou Diomaye o seereer refo comme in ini sonayo in waa Ngogom mais.
Doxub ñaxtu bi nga xam ne dañ ko tere, détachement gendarmerie moo ko tas. Moyante nag nemmeeku woon nañ fa nit ñu bari ñoo xam ne nii day danoo dogu ne seen suuf duñ ko bàyyee kenn.
Ñeneen ñu taxaw temm ne seen ak suuf duñu ko bàyyee kenn. Jàppale ne nag coopérative d'habitat wi lee di ànd tabax kër. Xam ngeen ne lu ni mel mi ngi ëmb yenn ci ay liggéeykat yu poste, ñoom itam ca la ñu impacté. Bokk na ci projet wu taxawal li nga xam ne nag moom moo di VDN 3 bi. Seen ay terrain lañ ne nag dañu ko rek daal di foqat ci ñoom. Naka noonu itam ñu tàllal loxo ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye mu indi li nga xam ne moom moo di ay saafara ci seen ay jafe-jafe. Ñu teewlu Samba Yombe Mbodj, moom mooy seen ak njiit. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb ñoo taataan ay kàddoom.
Fa ñu toll woon ci wàllub démarche ak séddale mooy jàppoon nañ ne coopérative bi jeex na, parce que lépp li nga xamante ne war nañ ko ci këyit, ci état, ci lépp matal nañ ko ba ñu demoon ci notaire bi sax di séddale. Mais comme nu ko ñi nga waxee tout à l'heure, à notre grande surprise ñu gis loo xam ne dafa ñëw dal suñu kaw ñun ñëpp.
Muy VDN bi nga xamante ne daf fiy jaar te ñu ne fii day am ñaari rond point yoo xam ne day dal suñu kaw. Ñun nag loolu mënuñu koo bañ ci li nga xamante ne moom la état di doxal, mais dafa am loo xam ne daf ñu ci jaaxal lool, parce que nee naa leen depuis 2010 ou 2013 ñu ngi ci site bi, xam nañu lu xew ci site bi yëpp. Tracé bi am na fu mu doon jaar, déplacé nañ ko lu mat ñetti yoon wala ñeenti yoon ba ñu ñëw fii dal sunu kaw nii. Projet boo xam ne day déplacé wu du jour au lendemain aussi, ñun à notre niveau ça pose problème. Ñun ñoo dem envers les autorités pour au moins sax ñu mën a am ay informations, alors que dëkk am na nu muy tëddee. Boo dugalee ñu ne la baaxul, am na loo xam ne moom nañuy def. Bu ñu nammee aussi dañuy teel a ñëw a wax ak yow. 12 hectares yi tey jii mënoon na abriter presque 500 et quelques wala 477 parcelles, mais tey jii ci li nga xamante ne moom nañu wax ñuy bàyyi, parce que defaroon nañu ba pare li ñu wax ñuy bàyyi, maanaam PDU bi nga xamante ne dañ ko bàyyi. Boo gisee fële ci ginnaaw ba ci catu terrain ba, bàyyi nañ fa lu mat 30 mètres sur la largeur et sur toute la longueur. Ñu jël toute la longueur, bàyyi benn largeur u 30 mètres. Donc loolu li muy impacté ci ay suuf dafa bari. Donc loolu yëpp ñi nga xam ne ñoo nekkoon les coopérants ñoo ko mujjee supporter. Lu mat 112 parcelles ñu perte ko ci site bi. Ñu wax ñu ñu yaatal tali yi parce que dafa am projet boo xam ne moo fi nekk, dañu bëgg a def Lac Rose bi, zone bi deuxième pôle urbain. Donc ñu ne ñu nañu conformé wu. Dafa am décret boo xam ne ñu koy wax décret de cessibilité boo xam ne président de la République moom moo ko war a signer pour ñu mën a dem ci wàllu toog waxtaan boobu nga xam ne dañ koy waxtaanee. Mais ñun dañu lancer un appel solennel, un appel solennel au président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, na bàyyi xel ci poste bi, na bàyyi xel ci postiers yi. Autorités yi nañu def yërmande ci postiers yi. Postiers yi sonn nañu. Bépp décision boo xam ne war nañ ko jël ci lii nga xam ne mooy site bi, nañ ci ànd ak postiers yi.
Aywa, ñu des ba tey ci lu soxal coowal suuf ak itam gën a càmm li nga xam ne moom moo di alam gi, rawatina lay féete ci li nga xam ne moom moo di tefes gi. Nees def ba gën koo ñool, gën koo càmm itam askan wi kenn koo xamante ni itam amoo fa dogal nga bañ koo laalati. Tax na itam aw plateforme bu ñu taxawal yenn ci acteurs non étatiques yoo xamante ni nag ci wàllu alam gi la ñuy yëngu, tibbee lu ni mel planète. Ñoom nag ñoom ñooy sàkku ñu gën a bàyyi xel ci mbir mu ni mel, naka noonu itam daal di ci dëxëñ aw loi. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di Mouhamadou Lamine Tall, membre la ci boobule plateforme. Alxasan Ba moo taataan ay kàddoom.
Soxal ñun suñu thème majeur mooy li nga xamante ni ci wàllu littoral bi ñu am nuñ koy ñu koy doxal ci doxal bu jaar yoon, parce que bu ñu seetlu plaidoyer bi ñu doon njëkk def mooy ñu fexe ba am benn loi boo xamante ni dina mën a permettre ñu mën a gérer littoral bi. Mu nekk benn loi boo xamante ni daanaka 2009 lañ commencé woon di ko di ci état du Sénégal commencé woon bugg ko taxawal, waaye boobu ba léegi mi ngi nekk ci avant projet. Ba léegi ñu toog ñun organisation de la société civile yi di fexe ba nga xamante ni am nañu yaakaar ni suñu nouvelle autorité yi nga xamante ni ñoo fi ñëw ginnaaw ba ñoom gis nañ ne am nañu une écoute attentive par rapport à toutes ces questions environnementales et de changement climatique, que li nga xamante ni mooy la loi sur le littoral au moins ñu mën ko jël en charge. Ñun par exemple, man miy dëkk Ndar, maa ngi diriger benn kuréel bu ñu tuddee Aar Sunu Alam, te suñu question yi nga xamante ni ku xam Ndar xam li nga xamante ni mooy érosion côtière, xam changement climatique, te daanaka pratiquement ak organisation yi nga xamante ni ñoo fi daje, bu ñu demoon ci gox bu nekk au moins dinañ gis ni nga xamante ni ci wàllu gestion du littoral au moins am nga ci ay mbébét yoo xamante ni war nga ci mën a am. Donc li nga xamante ni mooy défi yi ñu am mooy fexe ba nga xamante ni dañuy assurer de forts plaidoyers pour que suñu autorités yi war a mën a jël ay solutions yoo xamante ni c'est des solutions durables face à ces questions de littoral et de changement climatique.
Waaw, ñu waxtaanee li nga xam ne moom moo di convention yu cadre yu Bakel. Ñoom itam seen ak dëkkuwaay wala boog foofee ñu yeewoo ñu gën koo ñoŋal, bokk na ci li nga xam ne itam moom moo di seen i ay yitte. Naka noonu itam bépp projet woo xamante ni naal nañu ko foofee, ñu ngi ci sàkku njàppandaluk njiit bu réew bu Sénégal, président Bassirou Diomaye Faye, ndax itam bëri nañu ci ñoom ci ñoo xamante ni moom la ñu àndaloon ci jamono ñuy amal élection présidentielle atum 2024. Ñu teewlu Madi Bathily, moom mooy secrétaire général bu boobu les conventions. Yaya Diallo moo taataan ay kàddoom.
Cadre association la woon ñu défendre intérêt Bakel. Convention bi également, c'est une structure apolitique, mais bi ñu toogee ba alternance am, beneen parti muy Pastef jël pouvoir bi, Ñu ne vraiment jot na projet bi Pastef am pour Sénégal, pour Sénégal dem ci kanam, pour Sénégal développé, jar na également lii di département de Bakel, doomam yi aussi jóg bokk ci projet bi. Loolu tax man ak samay xarit ñu ne dañuy jóg également pour vraiment accompagner Pastef ci li muy liggéey pour Sénégal, mais surtout que waa Bakel la ñu également dañu ne dañuy dem Bakel pour également accompagner ñu fa nekk, pour vraiment Bakel également, département bi gën a am doole, Pastef gën fa am doole, pour que effectivement lu ñu bëgg pour Bakel, développement am gën a dem ci kanam.
Aywa, junjoon naa leen ko bi ñu door yi la jotaay yu xibaar. Jàppale ne nag autorité catholique yi ñu ngi waajal bu baax a baax li nga xam ne moom moo di pèlerinage marial bu Popenguine. Évêque bu Thiès, monseigneur André Guèye, ni ki tey jilee mi ngi doon janoo ak way taskatu xibaar yi ngir daal di am ak tëralin ci li nga xam ne nag moom moo di boobule programme. Cheikh Anta Diop c'est la reportage.
Waajal aj gi ca Popenguine di 3 fan yoo xamante ne chrétien yi daañu daje ca Popenguine ngir wakkirlu di ñaan, di dajeb diine bu mag buy chrétien yi di amal ca Popenguine. Monseigneur André Guèye di évêque bu diocèse bu Thiès.
Lii gën a am solo mooy démarche bi, maanaam sunu yéenee jëm kanam ci sunu diggante ak Yàlla. Loolu moo tax pèlerinage jóg, te il faut que ñu bàyyi yëfi àddina ndax loolu mën a am, sinon loolu du yomb. Te bu ñu jógee pèlerinage bi nag, fokk sunu dundu bés bu nekk am li ci changé.
Monseigneur mii nag di wàqi lu jëm ci wàllu thème bi ñu war a waxtaane ci pèlerinage bi. Moom sax ñaax na kilifa yu yees yi ñu taxaw bu baax ci njàmbatu askan wi, ndaxte nee na de askanu Sénégal dañ leen a yaakaar ba tax ñu woteel leen.
Message bi nag benn la: ñu fexe ba sunu Sénégal mën a jëm kanam ci wàllu jàmm ak ci wàllu njubaay, parce que nguur gi rek mënul def lépp. Nañu fàttali ko itam li ñu dig askan wi. Yaakaar gi yaatu na, bare na. Il faut que ñoom ñu tàmbali oyofal coono nit ñi. Du ñoom rek, waaye nañu waxtaan ak ñi war a waxtaan ba loolu mën a antu, parce que ñu ngi koy xaar. Dundu gi seer na, metti na, wàllu liggéey, wàllu xëy, loolu yëpp bokk na defe na ci li tax askan wi fal leen.
Lu jëm ci wàllu jàmmit wax na ko, ndaxte am réew kenn mënu koo tabax te jàmm amu fa.
Ak itam fexe ba situation bi fi amoon mu bañ a amati, maanaam ci wàllu jàmm ak ci wàllu justice bi. Loolu bokk na ci li Sénégalais yu bari di xaar.
Pèlerinage marial bu Popenguine ñu jàpp ko nag 18 jàpp 20 fan ci weeru mai. Ay junni junni pèlerin daañu jóge fu nekk ci réew mi ak ci bitim réew ngir fekk ko ci Popenguine.
Yàlla nañ ci yegg ak jàmm, Cheikh Anta. Ñu wax itam ci leneen lu soxal wàllug mbay mi, rawatina lu ñeel mbayum légumes yeeg yeneen yu ni xeetoo. Ni ngeen ko gisee noonu, ñu ci yëngu itam am ak xel mu dal jëm ci lu ñu soxal wàllug autosuffisance ak leneen ci loo xamante ni itam bokk na ci xeex ñàkkum xëyub ndaw ñi. Loolee doon seen ay bëgg-bëgg, waaye jàppale ne jafe-jafe yi nga xam ne itam moom la ñu làmbool bari na, ndax bari na ci loo xamante ni seen ak gafaga du ko fekkee benn yoon. Waaye itam jëruñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllug mbay mi, génn wi nga xam ne génn na ko waxtaan ak ñoom itam dal na xel. Tax na itam ci la jamono nag ñu ngay woyal seen ab liggéey. Ali Bandel ñoo ca diwaan bu Matam.
Kaddu yi njëkk ñeel ministre bu bees bi ñu tabb teg ko ci boppu agriculture jur na yaakaar ci bopp ndaw baykat yi bokk ci région bu Matam. 45 périmètre yu 30 hectares bu ne ñu aménagé ko, mu amee système d'irrigation bu mucc ayib, waaye jafe-jafe tax na ba seen mbir doxut. Ñu xamee leen nag ay SIPA, tool bu ne daanaka 150 ndaw ñoo ci waroon ami xëy.
Ñu ko waxee, Indien yi, ñun lu ñu rawee mooy fu ñu bu ñu béyee ñoom dañuy denc, ñun bu ñu béyee amuñu fu ñu denc. Lu ñu rawee ñoom, suñuy béy buñ ko def comme ni suñu maam yi doon defee, ñun noonu lañ koy defee. Ñoom dañoo mécaniser yépp du début jusqu'à la fin, yépp mécanisation la. Xanaa récolte bi rek dajale dugal ci biir sac, ñoom loolu la ñuy def, alors que ñun amuñu loolu. Mais ministre moom ak serre yi, parce que am na ay produits yoo xamante ne pour nga am ci li nga ci bëgg, il faut nga def ko sous serre. Fu mu nekk nii, bu fekkee am na fu ñuy tàmbali, ñun moom dañuy day pousse rek, parce que li gën a am solo mooy site de production yi. Ñun am nañ ko, technique de production yi am nañ ko, am nañ encadrement bu doy.
Mu di xalaatu projet bi di Prodam ci lu ñeel xeex ngir amal ndaw ñi xëy, waaye ndaw yi soobu ci wàllum mbay fi mu ne opérateur de marché yi, maanaam ñi ñëw jël seen production te duñ leen fay, yoreel leen ay millions yi millions yi koppar, tax ba seen mbir doxatut.
Sama frère SIPA yu bëri, ñaar frère SIPA yu bëri dañoo tëj. Li leen tëj du leneen lu dul facture électricité bu cher, parce que fu mu nekk nii ñu gis nañ ne baana baana yi la ñuy liggéeyal, mais prix yu ñuy fay, bañ a bay sax moo gën, parce que boo gisee problème moom SIPA yu bëri ñu tëj, loolu mu ngi Leneen li leen tëj mooy dañoo produire production bu baax, jaar ñu récolté lu bëree bëri. Opérateur de marché yi am ñu jël yóbbu, fayuñu SIPA yi seen xaalis. Fu nekk nii ñu ngi am projet ak ñaari opérateur si loo xamante ne ëpp na 100 million. Ëpp na 100 million, boo ko amalee nit ngay tëj, parce que borom day jël crédit dem campagne. Banque nag bor du am rakk, boo fayul crédit boobu doo mën jël ba jëlaat beneen crédit pour demaat beneen campagne.
Bu ñu sukkandikoo ci format initial SIPA ni ko programme xalaatee, tey jii 6750 ndawu Matam waroon nañoo mun am xëy ci activité agricole yooyu. Xanaa nag tabb gi ñu tabb ministre bu bees teg ko ci bopp agriculture tax na tey jii ba ndawu Matam ni yaakaar ni bu ñu leen gestoo daañu mën a sóobu ci wàllum mbay ci bépp weer ci biir at mile.
Aywa, ginnaaw wàllug mbay ñu dugg ci wax mi, wax itam ña cay liggéey, ñoom itam jafe-jafe yi nga xam ne ñoom ñoo am ci boobule secteur, bëgg nañ ñu daal di koy saafara, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo di mareyeurs yi. Ay kaddu la yoo xamante ni dénk nañu ko jëwriñ ju ñu dénk wàllug napp gi. Kaddu yooyu nag ma nga jibee ginnaaw itam bañ doon jotee yenn ci ay financement wu Association nationale des mareyeurs pour le développement. Awa Ñing moom moo yor seen ay kaddu, Abdoulaye Paté Anne moo ko taataan.
Am nañu difficulté bu baax sax nag, ndax fi mu toll nii gisatuñu jën yi, jën bu ñu liggéeyee gisatuñ ko, gisatuñu kenn koo xamante ni ne ci mareyeur yi la mu daan am na ko ba tey amatul, ñu jaaxle lool nag. Rax dolli léegi ñi nga xamante nii ne sax yoruñu carte mareyeur, ñooñu ëpp droit ci jën yi ñun ñi nga xam ne ñoo yore carte mareyeur. Utal nañu ministre bu bees Fatou Diouf, ñoo ngi koy yaakaar bu ñëwee mën ñoo jàppale. Président Diomaye Faye moom it wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy yaakaar di ko tàllal loxo, mareyeur yëpp ñu ngi koy tàllal loxo. Suñu liggéey moom amuñu sécurité, képp ku fi jël xaalis mu jik la, nga mën koo liggéey mu barkeel, nga mën a liggéey delloo, ndax liggéey fay la, ndax lii nag du politique, développement la, na ko ñëpp jàppe développement te ñaanal général Djiby Ndiaye. Muy jigéen bu fekkee mi ngi liggéey wala ku góor ki di liggéey, di ñaan Yàlla màgget dem ba retraité, te boo feebaree doo am foo fajoo, boo retraité da ngay dem toog, boo feebaree doo am foo fajoo. Loolu it ñoo ngi koy ñaan ministre bi mu jàppale ñu bu baax a baax ba defal ñu mutuelle de santé boo xamante ni ne même boo retraité sax nga mën di fa faju.
Aywa, jukki bés bi maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Waxoon naa leen ni daañu taxaw ci yenn ci ay soxna yoo xamante ni lu ñeel wàllu ko wulik der la ñuy def. Ñu nga yëngu ci lu nu mel ca diwaan bu Linguère. Ñu ngi ko doone itam ci seen ay maam ba suñu yoon yàllaay tey ñu ngi amal lu ni mel. Waaye itam bëri na ci ay jafe-jafe yoo xamante ni ci la jamono ma nga ca ñoom, bëgg nañ ñu daal di koy saafaraal. Mamadou Moustapha Ndiaye ci bile gëstu ñu seetaan.
Ñii ak wulim der, seen histoire lu yàgg la. Ñoom ñi nag ñi ngi ko donne ci seeni maam, ñuy def lu ne ngir wulli der bi ba mu jaar yoon.
Sama maam dakaa doon noon ci yaayam. Xam nga ñun boobu da nga xam da ngay topp ci sa maam. Sama yaay nga woon ci kër gi, waaye daaw ma topp ci moom, sama maam laa doon topp di ko yonal poti tamaate guddi yi. Booba laa daan rootee ndox di ànd ak moom di dem ci baaj ja. Léegi nag man ma continuer nag liggéey bi, di ànd ak moom di liggéey. Waaw, noneel la.
Sama maam moo ma jàngal métier mi ba xale bu tuuti laa ma di ci topp di liggéey. Yàlla def sama maam jóge fi waccee ma métier mi, ma di ko liggéey ba léegi may sant Yàlla.
Ci diggante bi ñu xoojee der bi, biñ koy xollee ak ba ni muy pere, bari na ay étapes yoo xam ne ni dañ ko war a respecter ngir mën a soppi der bi.
Léegi dañuy xoojee der bi eau de javel, raxas ko ba mu set, def ko laso ba mu am 2 fan, ñu suqi ko ba mu set, jël cox def ko ci ba mu am 2 fan, ñëwaat raxasaat ak ba mu set, nem-neb bi ñu def ko ci ba mu amee nem-neb, ñu def ko ci premier jour nem-neb, deuxième jour ñu ñëw ñu yàpp ko ba mu set, mun ko yàpp ba mu set, defaat nem-neb ak xorom, defaat ko ci mu fanaanaat muy deuxième jour. Troisième jour bi nag ñu ñëwaat raxas ko ba mu set, weer ko ba mu wow, daaj ko mu fanaan, mu xëy dindi ko, moo waral der bi ne di weex.
Boo ñëwee ci barab bi ni wulee der, ay téeméeri téeméeri der ñi ngi ko fa teg. Jigéen ñooñu sax di jànkoonteeg ay jafe-jafe ngir jaay ko ba noppi jot der yu am qualité, lu leen jafe la.
Waaw, der yi moom daanaka gis bopp yi moom bëriwut. Ñun der yi danañ jënd der 500, léeg-léeg nga am 400, léeg-léeg nga am 300, der bu gën a ndaw. Mais deru qualité bu mag bu mag bi daal moom ñun booba day am ñu fiy dikk di jënd der, ñoom ñoo koy jënd. Ñun daanaka kii yu mujj rek la ñu am.
Parce que ñun li ñuy defar léegi mi ngi bëgg a bëri, te bëgg nañ ay partenaires yoo xam ne dañuy ñëw di jël ay 100, ay 200 par jour. Mën nañoo jaay benn, mën nañoo bañ a jaay. Dañ koy yóbbu ci marché bi, am na place boo xam ne fa la ñuy jaayee der yi, Fa la ñuy dem teg ko fa. Buñ ko fa tegee, der simple yi, côté bii der simple yi li ñu gën a soxla, waaye buñ gisee teinture bi dañ ciy jël benn benn.
Ci ne ko seen maam yi daan defee, wullim der mën na ne am na ay évolution yu am solo, ndax léegi dañuy dem ba cuub li nga xam ne moo di der bi ba man cee defar article yu bari.
Ndax bu njëkk suñ maam yi moom seen liggéey moom mooy comme li nga doon wax rek, danaan am xet, ndax ñoom mag ñi booba ñoom dañuy xooj rek, duñ def eau de javel, duñ def dara.
Léegi nag liggéey bi dem na ba continuer, léegi ceinture da ciy génn, sac da ciy génn, gilet da ciy génn, dàll da ciy génn. Léegi nag ñoo ñuy tent encore der yi di ko cuub. Léegi nag liggéey bi macha Allah.
Naam, jigéen ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu wulum der, ñoom nag dañuy def lu ne ngir seen liggéey muccub ayib, waaye teewut dañuy am ay jafe-jafe, rawatina lu jëm ci wàllu financement.
Ñu ngi toog, xale yi dem na ndox ma, ñi lab lab nan, ñi dund dund nan. Xale jigéen ñi sax léegi dañuy dem wàccuñu fi. Kon ñun buñ fi jógee, kuy liggéey liggéey bi? Bu nu amul ndimbal nag du dem. Ndimbal boo xam ni dañuy defal usine, defal nu machine yoo xam ne dañuy dimbale ci wullim der mi, ndax liggéey bi dafa metti, paaka yi léeg-léeg sa loxo yi di dagg. Su nu amee machine ku ñuy dimbale, am usine tam day baax, xam ne da ngay defar loo teg, da ngay yëkki bari indi la oto rek mu dikk sëf yóbbu, ñu jaayal la, dikk yónnee la nga defar.
Fii ci département bu Linguère bari na ay jigéen ñoo xam ne ni ñi ngi yëngu ci wàllu wullim der, waaye teewul jafe-jafe bi gën a mag dañu koy jànkonteeg mooy ñàkkum ndox.
Jaajëf Mamadou Moustapha Ndiaye. Ñu wax itam ci leneen ngir gën a dëkk daal di wàññi yenn ci ay zone yoo xamante ni dañ fay faral di nemmeeku li nga xam ne nag moom moo di fitna. Risque yooyee nag, jàppale ne yenn ci ay anciens militaires ak itam professionnel d'agence humanitaire, ñoom itam daal nañuy taxawal li ñu dippee ISA. Bu ko defee itam ñu def kéem kattan ba rek daal di indi ay saafara ci yooyu le guuta. Ibou Diouf la ñu ci àndal reportage.
Ci béréb yi nga xamante ne dañ fa nemmeeku fitna, dinañ fa faral di gis ay militaire wala sax ñoo xamante ne dañuy yëngu ci wàllu kaaraange. Waaye tamit seen wet dinañ fa gis yeneen liggéeykat ñooñu ñu duppee ay travailleurs humanitaires. Ñu ne nag ñu bëri ci ñoom dañ fay amee jafe-jafe, ñenn ñi sax dem ba ci ñàkk seen bakkan. Moo waral ay anciens militaires wala ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu kaaraange taxawal benn xalaat boo xamante ne dañu tàggat ñooñe ngir ñu mën a moytandiku lu ni mel.
Dañu jël benn initiative boo xam ne man ak ay samay xarit yoo xam ne ci armée bi la ñu nekk bu Sénégal ak à l'étranger, ñu ne léegi dañuy créer benn structure bu tudd ISA. ISA mi ngi signifier Initiative pour la sécurité dans l'action humanitaire. Suñu objectif mooy d'abord occuper les officiers ki nga xam ne am nañu expérience, am nañu xam-xam, am nañu carrière, am nañu jaar-jaar, pour que seen expérience boobu ñu mën ko mettre au service justement de nos partenaires qui sont naturellement les ONG, les Nations Unies et tout autre acteur boo xam ne nii day liggéey, y compris les fermes multinationales ak ñi nga xam dañoo bëgg a liggéey sur le terrain de façon générale et plus particulièrement sur le terrain de l'humanitaire.
Ñu ne nag ci bile xalaat nga xam ne jagleel nañ ko képp ku am yéene liggéey ci béréb yooyu, maanaam zone en conflit wala ñu nekk ci guerre, am jumtuwaay yoo xamante ne dina tax ngay moytandiku yenn jafe-jafe yi.
Suñu objectif mooy former ay nit ba nga xam ne dinañu comprendre menaces yi nga xam ne am na sur le théâtre des opérations humanitaires et sur le terrain en général. Et problème yooyu mooy terrorisme, guerre bi ñu ko tuddee conflit armé, la grande criminalité qui fait des ravages, n'est-ce pas? Am na ay statistiques, mais bëgguma tudd statistiques yooyu collé ko ci ay agence wala yu demee noonu di stigmatiser quoi. Voilà, mais je sais que par exemple au nord du Mali en 2015 2017 am na agence boo xam ne nii vraiment maanaam ils ont payé un lourd tribut parce que ils ont été attaqués, leur convoi, par des terroristes et ils ont connu des morts et consorts.
Ñoom ñi nag nee nañ dinañ ko lal ci programme bu yaatu, tàggat leen ci ay anam yu bëri ba képp koo xamante ne yaa ngi ci terrain d'opération yooyu nga am taxawaay boo xamante ne dina la may nga am liggéey boo xamante ne doo ci jëlee jafe-jafe.
Ñu ngi koy jagleel tout personnel boo xam ne nii yaakaar nga ne war ngaa mën a nekk ci benn théâtre boo xam ne nii mën nga confronter wu à ces types de menaces, maanaam Nations Unies, agences yi, les ONG, même les reporters, photographes, n'est-ce pas, des agences de presse, les étudiants yi nga xam dañuy aspirer pour nekk sur le théâtre des opérations humanitaires et même les multinationales. Avec le pétrole qui vient, les gens vont être sur le terrain. Suñu objectif final mooy faire de sorte que kenn dootul dee, kenn dootul gaañu en di def sa liggéey dans l'espace humanitaire. Loolu mooy objectif principal bi, voilà.
ISA di xalaat boo xamante ne mu ngi bàyyeekoo ci ñoo xamante ne daanaka seen carrière yëpp Dañ ko def ci béréb yooyu, maanaam zone yi nga xamante ne dafa am conflit. Loolu waral nag ñu fas yéene boole seen xalaat, jébbal ko ñi nga xamante ne ay travailleurs humanitaires lañ, ngir ñu mën a moytandiku lu ne mel.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci leneen mu soxal wàllug tàggat yaram, dem ca banlieue bu Ndakaaru, ca stade Alassane Djigo, wax itam ci match wi nga xam ne moom moo doxoon ci diggante AS Pikine ak itam AS Jaraaf, lu soxal itam 21eelu journée ci li nga xam ne nag moom moo di Ligue 2 bi. Jàppale ne nag équipe bu Médina bi nag daal di làbbali équipe bu Pikine bi 1 bal ci dara. Mu doon noon match bu métti boo xamante ni nag amoon na niki tey jile ci stade Alassane Djigo. Waaye jàppale ne nag ci ale bi ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ca la wër syndicat, ñoom ñoo rek dabe woon benn bal ci, ñoom ñoo ëppale woon benn poñ ca stade Iba Mar Diop. Match wu ni mel daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ak suñu ndaw la nga xam ne nag moom moo ñu fa teewal ci la jamono di Habib Faye. Aywa, ñu àddu ci leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar, mu soxal Jeux olympiques de la jeunesse Ndakaaru. Xam ngeen ne ci atum 2026 daañu amal lu ni mel, 30 weer képp dong daal di dox suñu diggante ak moom. Lu soxal itam comité d'organisation bi, la mu xamle moom moo di nag ci yële jamono bépp matuwaay bi war daal nañ koy jël ba mu mat sëkk. Mel na ni ñuy baral li nga xam ne moom moo di liggéey bi. Liggéey boobee itam am na lenn ci loo xamante ni fédération sénégalaise am na lu mu ca toftal. Ñu teelu reportage bi nga xam ne Cheikh Sadbou Diarra ak itam Thierno Laurent Mendy, Amadou Ba amal nañu ko.
Lu ëpp 2 at tuuti, Sénégal dina fës ci àdduna ak li muy dalal ñeenteeli édition Jeux olympiques bi ñu jagleel xale yi. 30 octobre ba 13 novembre atum 2026, 206 réew dinañ jogante ci Dakar, Diamniadio ak Saly. Lii di guléet ci Afrique, indeegul benn njàqare.
Travaux yi ñu ngi démarré et incha Allah dana pare comme ni ma ko waxee 2025 pour ñu jublu ci li nga xam mooy opération test yi nga xam moom lañ jëm ak fédération internationale. Ci ëpp solo mooy nan la ñuy liggéeyee pour xamal Sénégalais yi dëgg-dëgg li nga xam ne muy ñëw. Loolu nag door nañ ko, mën naa ne depuis 2 at. 2 at ma ci booy xool bi ñu organiser première fois le festival Dakar en jeu ak engouement bi mu jël ak dynamique dimension bi mu jël, nga xam ni daaw jëlee nañu ay ndaw fu nekk, danañ ko gën a yaatal, fexe ba ay dëkku Afrique sax ñëw bokk ci. Ñu ngi dawal programme yi ñuy wax brevet olympique civique et sportif en relation avec le ministère de l'éducation, di wër Sénégal yëpp.
Dakar 2026, lu ëpp 4000 athlètes yu ànd ak seeni délégation ñoo ciy teew, ba tax na mu am ay dogal ci wàllum hébergement bi ak seeni déplacement.
Bëgguñu rek gan gu nekk ñëw jël otoom, loolu day yokk embouteillage, yokk problème, yokk pollution. Moo tax dañ ne TER bi nga xam ne c'est un train électrique, dañ koy fexe ba athlètes yi ñu gën a utiliser loolu. Ci nañ ne dina mën a àgg fii ak aéroport balaa Jeux yi. Beneen bi mooy BRT bi, parce que dañu bëgg tamit bu ñuy def Jeux yi, stade yi fees, jeunes Sénégal yi ak jeunes Afrique yëpp ñëw assister. Donc dañuy liggéey ak waa CETUD pour que ku dëkk Géejawaay bëgg ñëw Iba Mar Diop, nga am des lignes yu la mën a indi ba Iba Mar Diop. Également am na beneen projet bu CETUD du liggéey te ñu jàpp ne dina yombal mbirum transport bi, mooy le projet de restructuration du réseau de transport urbain. En dehors du CETUD et de l'AGEROUTE, dañuy liggéey tamit ak la police ak la gendarmerie sur toutes les questions de régulation.
Jeux olympiques bi ñu jagleel ñi seen at nekk diggante 15 ba 18, di événement mondial bu am 35 sport ak 244 épreuves, di yittewoo ay lim ci wàllum stade.
Iba Mar ak piscine olympique, nga xam ne ñaari sites yooyu ñun dañ ko war a réhabiliter, te loolu laa wax sànq ne jàpp nañ ne dina pare au moins un an balaa Jeux yi. Boo demee Diamniadio, dinañ utiliser bien sûr le stade Abdoulaye Wade ak Arena. Dinañ utiliser aussi le centre des expos ak caserne bi nga xam ne mooy def wàllu équitation, nga xam ne caserne Samba Diéry Diallo la nekkoon à Dakar. Jëm sport yi jëm ci wàllu ndox ak bëre bi. Boobu moom la ñuy defee Saly, ak lu jëm ci wàllu golf tamit. Woon Jeux yi opportunité la, moo tax dañoo tànn communes yi nga xam ne à Dakar ak Diamniadio ak Saly, Yàlla def na amuñu ay infrastructure sportive yu bëri, ñu tabax fa ay infrastructure de proximité. Donc ci wàllu projet bi am nañ ci une dizaine.
Ci Dakar 2026, Sénégal am na itam mbébét bu rëy ci wàllum participation bi.
Il y a tout un plan de préparation.
Am na plan guya goo xam ni ñu ngi koy préparé, te sax fédération yi sëgg ci jamono ji di ci liggéey bu baax a baax. Noppi nañu détection yi ak profilage yi, dirigeant yi nga xam ne nag ñu ngi ci wàccaay bi, lépp rek ngir kon may jeune athlètes yi ñu noppi ci lu jëm ci qualificatif yi ñu war a amal ci atum 2025. Du yàgg dara dinañu dajeek ministre des Sports te ñu jox ko lu jëm ci programme préparation bi nga xam ne ni fédération yi nas nañu ko. Kon daal ñun noppi nañu, yéexuñu benn yoon ci liggéey bi ñuy amal.
Le programme de préparation.
Yaakaar bu rëy bi am nañu ci àndul, bokk ci Fédération sénégalaise bu athlétisme bi, jàpp ni miracle mënul am saa su ne ci wàllum sport.
Fi ma leen di wax ak yow ne tey benn financement jotuñu ko. Jeux olympiques du lu ñuy préparé ci 2 at. Moo tax bu ñu demee ba ci cëppaandaw ga, bu résultat amut, bu ñu wax kenn Sénégal, c'est-à-dire loo gis ñi gañe ko ci bitim réew rek, c'est le génie sénégalais, mais du politique sportive bu dëgër. Dañoo nar a dem ba ci JOJ yi ñi organiser ko, nit ñi ñëw tàccu, fecc, kaf foore, ñu dem ba ci médaille yi, Sénégal jël 30e wala 40e. Loolu du wane xar kanam bu baax bu Sénégal. Te pourtant potentialité yi ñàkkuñu fi. Buñ ko tegoon ci yoon, teg ko fi ñu ko waroon a teg, Sénégal mën na cee am ay raaya yu kowe, mën na cee am ndam, parce que suñu techniciens yi ñoo fiy jóge di dem ci yeneen frontières yi di former ay nit.
Su nekkul ay médaille, Sénégal dina ci jëlee leneen.
Dañoo lëkkaloo ak ministère de la Formation professionnelle ak Union européenne, def benn étude ñaata Jeux olympiques yan métier la mën a indi. Ñu gis 210 métiers. Union européenne financé ci benn programme bu ministère de la Formation professionnelle di dawal. Mën ci tabax seen entreprise, créer seen entreprise, waaye itam volontaires yi nga xam ñoom la ñu soxla ci fañ lay affecté. Bu dee ci wàllu transport la, fekk jàng nga transport à travers ce programme. Bu dee ci wàllu accompagnement la, accueil ak guide, fekk jàng nga ko. Secteur privé bi ñu dajal le 28 mars. Bien ak service ak fourniture yi nga xam ne moom lañ soxla pour livrer, ñoom ñoo ñu koy jox. Ñoom tam loolu comme buy dugg ci réew mi la. Iba Mar Diop bañ koy defaraat, dafa am ay activités écoute artisanales yu fa nekk, ñi nga xam ne ñoo toog ci wàllu togg gi, ñi nekk ci wàllu maanaam soq gi ak ñi nga cordonnier yi, ñoo ñëpp dañ leen a tabaxal li ñuy wax la maison du cuir.
Jeux olympiques bu ñu jagleel xale yi fii ci Dakar, 904 fan moo ci des. Mu di diir bu gudd wala bu gàtt ci Sénégal. 12 weer yii di ñëw dina leeral fi Sénégal jëm ci dalal bi ak bokk bi.
Yàlla nañ ci àgg ak jàmm. Cheikh Sadbou Diarra, mbokk yi, fi la ñuy jaar daal di yëkkati jotaay wi, di daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Dieynaba Seydou Ba dina fi teew ngir jukki leen xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah, yem ak altine, dinaa teew ci seen émission Info Matin, 6h30 lay door. Lu soxal li yéen kaay yi gën a fësal, dinaa fi teew ngir daal di koy faram fàccee. Lu mooy loolee de seen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.